Illa asatirul awalin. Wa is qaalu, fàttalikul ba ñuy wax ñoom yéeféer yi ne allahuma yow sunu boroom, in kaana bu fekkee nekk na moom rasulullahi haada lii muy jàng nii di alquran ji alxaq di dëgg goo wàcc min indika fa amtir alayna, déggal ñaanu dof gi ñaan. Bu fekkee li yenent bii di jàng ci ñun dëgg la, tawal ci seen kaw ñoom xijaaratan ay xeer mina sama, ah aw yitinaa wala nga indil ñu bi azabin ci ay duma yoo xam ne alimin aji tar la, aji garaaw la lool. Lii lañ daan wax, waaye jigul leen ñaan gu ko googu jigul leen. Ñoom ñoo ko doon ñaan ñu ci bëree bëri bañ demee ba dara defatuñ ko de. Dégg nga, wa maa kaana nekkul nag allahu Yàlla sunu boroom muazibahum di aji duma leen, di leen aji mbugal, déedéet. Wala damaa tëb ay wa maa kaana nekkul allahu Yàlla li yuazibahum pour mu duma leen ci mbugal mii ñuy ñaan nii ñu koy ñaanee, déedéet. Te wante yow fiihim yaa ngi ci seen biir. Xam nga boobu yënd bi gàddaayagul, ma nga ca biir màkkatal mukarram, ñuy ñaan Yàlla pour Yàlla wàcce mbugal ci biir màkkatal mukarram. Yàlla ne déedéet, loolu du am. Man am na fu ma la bàyyee xel, ta am na fu ma la teg. Ñoom nag ñoo ko xamul, waaye man xam naa lool. Te maa kaana nekkul itam allahu Yàlla muazibahum di aji duma leen te waxum ñoom yastaghfiruun. Fii ak ñi ngi fi nekk itam di wër kaaba gi di jéggalu Yàlla. Ah tabaarakallah, su ma leen dee duma kay yeneen i xeeti nattu laa leen teg, waaye mbugal yi ma daan mbugal xeet yu njëkk ya du ma ko def. Ah moo fi indi corona, indi fi corona, indi fi yenn xeeti balaa yi, yenn xeeti jéye yi, loolu la. Waaye nam daan dumaa xeet yi njëkki jékki-jékki faagaagal leen dootuñ xewati, jëlee loolu fi lépp, ñun duñu ko def. Fii ak ñi ngi wax astaghfirullah nag danañ tax ñu xaw a mucc. Yastaghfirun wahum ñoom yéeféer yi yasudduuna ñi ngee wàññi nit ñi anil masjidi ca jàkka ja, wala maa tëb. Wa maa lahum ana lan mooy tee wala lan mooy xew ba allah yuadibahum ba du leen duma allahu Yàlla buñ la fi génnee. Suñ la fi génnee de moom amul dara luy tee ba duma leen duma. Te gis nga ko ba yonent bi génnee tabaarakallah dem ak ñoom Badar, mu dem Madina ñu daje Badar, xool ni mu leen def. Wahum ñoom yasudduuna ñi ngee wàññi nit ñi anil masjidi ci jàkka ja alxaraam ba di bañ ormaal. Wa maa kaanu nekkuñu awliyaahu di méngoo néeg ba comme ñoom ni ñu ko waxee. In awliyaahu déet ñi nga xam ne ñoo mën a yilif kaaba gi méngoo néeg bi, sunu borom nee na nekkul waru ko mën a yilif mukk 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 illal muttaqun, lu dul ñi nga xam ne dañu ragal Yàlla teet moytu bokkaale Yàlla gi ci des yëpp. Walakin waaye aksarahum lépp ci ñoom laa Yàlla mun xamuñ dara ci minu ñu méngoo néeg bi. Te ñoom suñuy julli waliis ah riita mbale lañ fay nekkee, mbaal xol yaa ngi feex la daan nekkee ci kaaba gi. Sunu borom na déet, kaaba gi du moom du place mbaal xol yaa ngi feex ak am na ñoo xam ne bu ñuy weddee xaru foofu du place am. Wa maa kaana nekkul salaatuhum seen julli ca kaaba ga indal bayti ca kaaba ga illaa mukaanu lu ay walis sar xolle. Sar xolle nag ñaara day ànd ak taasu. Doo mujj lu du waay koñ bi kaay leen, foofu lay mujj illaa mukaan wa tasdiya, dégg nga maam ak i tàccu ma ngoog ak si nga ci sar xolle moo tàccoo ànd de, kon jaaduwul ñu koy def ci kaaba ga. Fa duuqu mos leen al adaaba mbugal ma bi maa kuntum ci saabu la nga xam ne nekkoon ngeen takfuruuna di ko weddi. Ba ñuy départ ci Badar gi léegi waxoon nañ la fa fukki góor ak ñaar ñoo xam ne kenn ku ne bis bu set nga rey fukki giléem pour añalee ko mbooloo mi. Waxoon nañ la ko, ñooñu la Alxuraan di tudd fii, ñu doon def loola yaakaar ne mënuñoo kale diine ji ba léegi. Inna la si naka gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu, yunfiquuna ña ngay dépassé amwaalahum seen alal yi pour xeex diine, li yasuddu pour nañu wàññi nit ñi an sabilillah ci diine Yàlla ji, gi association yi wala dégg nga maam secte yi wala ñiy xeex daara yeeg diine yi, gisuloo ko. Ñoom la borom bi joxar bi baaraam fii, ndax al ibratu bi umumi lafsi la bi xusuusi sabab. Képp koo xam ne da ngay financé pour bu diine jëm kaw, aay ji da lay kepp, day def tanasul ci yow. Sunu borom nag ne duñ ci am ndam de, duñ ci am ndam.
Xoolal colonial yi bañ fi nekk ni doon xeexee daara yi. Léegi la daara yi gën a bëri, léegi la mokkal alxuraan gën a bëri, day gën a yokk rek. Kañ la ñu commencé financé? Bu njëkk ba UNICEF nga daan dégg. Est-ce que mi ngi existé? Ah Tijaan, wala déggatoo ko yow? Man de UNICEF moom xam naa li alxuraan naan ka allam tax na bil am si. Xam nga daanaka ñoom la Alaaji Abdu doon tontu ca kasetam ba ci daara yi fi moom fi coowal daara yi, ñoom ñooñu la doon jàmmaarloo. Dégg nga ko bu baax a baax. Ñoo ngi ci leneen wala ñu changé tur ya kay. Wala ñu changé tur ya. Def ay yu kenn xamul, ay centre gindéeg lu kenn xamul, loo xam ne dara du leer. Sunu borom ne duñ ci am ndam de. Fa sa yunfiquunaha, daañu dépassé alal ja ñuy dépassé. Su ma takun topp alal ji dana nekk alayhim ci seen kaw xasratan ak réccute. Plan bu ñu tëral rek ñu jàll ci ba ci des. Plan bu ñu tëral rek na suñu yëgoon duñ jaar ci bi dañu jaar ci bee. Su ma yox la boon topp des na leen gañe nag. Mooy liñ bëgg duñ ko mos a am. Mën na métti nag, coow li jàppal bàyyil duñ ko am. Xam nga ne xale boobu nga xam ne moo demoon xaw ma Dubaay la barki démb xaw ma jël fa deuxième ci àdduna bi yëpp. Journaliste yi café wuñu ko. Ci ñu wax ne moo leen jiite rajo man daal doo xam nit ñi daal moom daal réseaux sociaux yi ngay dégg ñu ciy wax ak istat yi. Waaye su ko moyee pourtant de li yooyu ba ñëwee fii ñi ñuy wax ne ñoom football la ñuy liggéey. Gis nga nañ ci nit ñi sonne. Tabaarakallah moom daal xam naa ne daal doy na waar, kenn mënul wax lépp. Yàlla yàlla yërëm ñu. Waaye koo xam ne jàngal Alxuraan yóbbu te xale bi kat boo xoolee ba muy ñëw pourtant ba muy jëlee aéroport drapeau Sénégal la gàddu de, di wane ne man Sénégal laa demaloon. Bu fekkoon sax dafa dikk gàddu drapeau sax wala mu yor leneen lu kenn xamul nga mën a wax waaw, waaye moom dafa wane ne turu Sénégal la demaloon. Te bu fekkoon leneen la ñu taxaw dégg nga maam médiatisé rajo yi wax fii, gars yi coow fii, débat yi fii, invité fii, gars yi experts yi ñëw ak kenn ku ne di nga pare ni bitig bu deful dara rek. Dégg nga kenn mësul gis loolu. Ah waaye déedéet, waaye dina ànd ak kumbel, waaye nag nañ ko jox lu jar tabarkàlla. Ah en tout cas gis naa mu seeti sëñ Muntaxa moom xam naa ne Touba la dëkk. Ah xale bi Touba la dëkk, gis naa ko daal mu fay tari alxuraan moom, xaw ma nag Touba la dëkk moom. Waaw dina ànd ak kumbel moom loolu dëgg la moom. Waaye nag terewul rek ah ñu dajale rek encouragé seen moromi booy yi pour que booy yi gën a bëgg alxuraan, ñu jublu ci loolu rek pour soññi leen. Su ko def waaw kay waa ji ja xaw ma Ablaye Dia la tudd wala déedéet du Cheikh Dia, kii Sénéco bi ku ko yor tuddul Ablaye Dia xaw ma ah Ablaye Dia la tudd de. Waaw kay kooku kay ni muy def am na solo lool. Waaw moom dana tax xale yi kenn ku ne di sawar ngir mokkal alxuraan ngir loolu, kenn ku ne di sawar ngir mokkal alxuraan ngir loolu, loolu rek mokkal alxuraan ngir loolu rek jar na ko. Dégg nga wallazina kafaru ñi nga xam ne dañu gëm yàlla ca ñoom weddi di defeen wii yoxsaru des na leen fang ilaa jahannam. Sunu borom nee na li yamisa pour na ràññetle teqale allahu yàlla alxabiisa yéeféer mina tay bi ci jullit, waaye yàlla pour mu def moom yàlla alxabiisa ñu bon ñi baadahu ñenn ña ala baadin ci kaw ñenn ña, fa yarkumahu ñu rankaloo jamian ñoom ñëpp ci biir sawara, fa yaaluhu mu def leen fi jahannam. Ulaayka yoo le gaay hum ñoom alxaasiruun ñoom doo ngay way perte yi. Maam say dootuma la bàyyi te yow dong ngay dem nag ndax yow mii xam naa ne moom dégg nga. Xul waxal lillazina ñeel gaay yi nga xam ne kafaru dañu weddi in yantahu mooy gannaaw ba ñu reyee yéeféer yi ba pare ca Badar, ñoom Abu Sufyaan ñi fi def desandi sunu borom neen suñ teggee seen tànk rek coow li jeex de. In yantahu ndegam daytalu nañu bàyyi seen bokkaale ga ak caaxaane yi ñu nekkoon yuxfar lahum dees na leen baal maa xat salafa lépp loo xam ne jiitaloon nañ ko ci ay ñaawteef. Waaye wa in yahudu bu ñu delloo nag jéem a affronté waat rasulillahi fa xad madat paase na sunnatul awwalin doxalinu ñu njëkk ña, na ma dumaa woon ñu njëkk ña kattan léegi lépp a ngi fi dara soppeekuwul. Yow yenent bi yow laay wax wa qaatiluhum xeexal ak ñoom xatta la takuna dem ba dootul amati fitnatun ak bokkaale yàlla ci kaw suuf, xeexal ak ñoom ba weddi gi jeex. Wa yakuna nekk ak diinu diine ji kulluhu lépp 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 lillaahi ñeel yàlla dong nga xam ne yàlla képp lañ fiy jaamu. Fa inin taxaw ndegam daytalu nañ bàyyi seen caaxaan yi Fa inna Allaha naka sama boroom basirun aji xam la bi maa yaamaluun ci li ñuy jëfandikoo te lépp dana leer. Waalamu wala wa in tawallaw suñu dummóoyo nag bañ a wa in tawallaw su ngeen dummóoyo nag bañ a gëm, faalamu xam leen ne anna Allaha naka sama boroom mawlaakum mooy seen kilifa. Ni'ma amul moroom al mawla kilifa googu te mooy Yàlla. Wa ni'ma amul moroom an nasir aji jàppale jooju nga xam ne moo leen di jàppale te mooy Yàlla. Xam nga ba ñu départ boppu saar wi nee la waraloon coow li mooy màngam yi nañu ko séddalee, gone yi ne ñoom dong nga koy jël, mag ñi ne déedéet ndax ñun ñu ngi woon ci biir affaire bi kon du yéen dong nga koy jël. Alxuraan dikk nag di leeral na ñuy séddale cër yooyu, kenn ku ne luy sa cër ci affaire bi, loolu lay nettali fii. Waalamu xam leen annama xanimtum lépp loo xam ne màng ngeen ko jëlee ko ci yéeféeri ci noteel min sayin ci mbir mu mën di doon, fa anna lillaahi xamal na Yàlla moom xumusuhu juróomeelu xaaj ba. Boo ko xaajee juróomi xaaj, juróomeel ba Yàllaa ko moom. Yàlla nag lekkul naanul, waaye dafa am ñuñ ko wax nañ leen jox lii affaire bi. Dégg nga wax bu baax. Wali rasuli ak yenentaam, wali zil qurba ak jege ñaale yenent bi, mooy ñi nga xam ne mooy bani Hashim ak bani Mutalib, nañ leen ca jox. Wala yataama ak jirim yi nga xam ne seen bàyyi dañu dee ci guerre bi te amatuñ dara luñ déparé, juróomeel boobu nañ leen ci compal jox leen ci ndax ñu am départ. Wal masakin ak miskin yi mooy ñi nga xam ne dañu nekk ay handicapé ak yu ñu demee, nañ leen ci jox ndax dañu néew doole. Wabni sabil ak tukkikat yi nga xam ne dañuy tukki te amuñu paas ñëw ba ci dëkk bi, alal ji nekk fi nañ leen ci jox ñu paas. Dégg nga bu baax. In kuntum ndegem nekk ngeen amantum di gëm billaahi ci Yàlla, doxalee leen ko nii. Su ngeen gëmee Yàlla daal nii ma ko séddalee na ngeen ko séddalee nii. Dégg nga ñañ cay doolee après ci juróomeel ba, ñooñu téere fi xëy jàngal nañ la ko. Nee na wa ma anzalna la nga xam ne wàccee nañu ko ala abdina ci sunu jaam bii di malaayka yaak aaya yaak kiimaan ya, yawmal furqaani ca bisu teqale dëgg ak caaxaan ba, te mooy bisu Badar. Yawmal takaa mooy bis ba dajee aljamaani ñaari mbooloo yi, mbooloom jullit ñi ak mbooloom yéeféer yi. Wallahu Yàlla xadirun ku mën la ala kulli shay'in ci lu ne pour dimbalee ko jullit ñi. Muy continuer ci Badar ji ba léegi jeex la gu ci nag, dana ci sori lool sax, daanaka daan moom lay wax ba saar bi jeex rek. Xam nga ba ñu génnee nañ doon doxee, Abu Sufyaan fa mu jaar teggi fa mu teggi la Alxuraan di nettali ak jullit ñi fi ñu jaar. Id antum ba nga xamee ni yéen jullit ñi nekk ngeen bil udwati ca montagne ma ad-dunya bay aji jege Madinatul Munawwara. Ba ngeen nekkee ca montagne ma nga xam ne moo jege Madinatul Munawwara. Waxum ñoom yéeféer yi bil udwa ñang ca montagne ma alxuswa ba nga xam ne mooy aji sori Madinatul Munawwara wala sori Màkka kon. Te warak bu mbir moom gawar ga asfala ña nga fa gën a suufe minkum ci yéen, mooy ña nga doxee ca boori tefes ga. Mooy ñaari kuréel yi, kenn ku ne fa nga taxawee foofu la sunu borom di nettali. Dégg nga udwa bi la laa nga firi montagne, yaakaar naa xur lay tekki nag wala tefes. Waaw, xur xur xur, afwan de maa ngi jégalu xur. Dégg nga sunu borom ne walaw tawaatum bu ngeen joxante woon rendez-vous, bu fekkoon ne xare bi da ngeen a jàppoon date ne xare bi day am le 17, nga xam ne dañ ko wax Màkka, Màkka wax ko Madina, Madina wax ko Màkka, ñu d'accord ci le 17 boobu, bu fekkoon noonu la demee, laxtalaftum ngeen wuute fil miaadi ci rendez-vous bi, walakin waa Yàlla moo leen dajale te joxante rendez-vous amul. Te gis nga ni mu demee, amul rendez-vous.
Li yàq de pour na ate allahu Yàlla am mbir moo xam ne kaana nekk na mafuula. Dégg nga maam di lu pare Yàlla bëggoon def mbir mi sotti rek. Li yahlika pour na alak ci yéeféer yi man halaka képp kuy alku am baynatin ci leer yi leer naññ xam ne moom nekkul ci dëgg. Ku ciy dee ci ñoom yéeféer yi mu dee ci lu ko leerul, maanaam ci loo xam ne ci kéeféer la dee daal maanaam. Dégg nga? Wa yaxyaa pour na gëmee itam wala li yahlaka pour na weddee man halaka kuy weddee am baynatin. Wa yaxyaa na gëmee ba tey na dundee man xayya képp koo xam ne day dund di gëm am baynatin. Inna Allaha naka sama boroom dégg nga la samiun aji dégg la alimun waaye aji xam la. Ne fàttalikul is yurika balay wan allahu Yàlla hum yéeféer yi fii manaame ki ci seen nelaw. Bala Yàlla dee woon yéeféer yi ci seen nelaw xalilan ñu nekk ñu tuuti lool. Nga wax ko saxaaba yi, saxaaba yi kontaan lool ci ñoom ñoo war a mën yéeféer yi. Walaw araaka bu la wanoon moom Yàlla hum yéeféer yi kasiiran ñu nekk ñu bëree bëri ci ay nelaw la fasiltum ngeen yonjax mooy da ngeen di mujj ragal. Te boobaa wala tanazaatum daa ngeen jiwyoo wuute xëccoo fil amri dañuy dem ak duñ dem ñee ñoo ñu ëpp doole lañ am amuñu ko ak yooyu coow li na kur. Walakin Allaha waa Yàlla sunu borom sallama musal na leen ci yoon jox googu ak werante jooju ba échec bañ a am. Innahu naka sama borom daal alimun aji xam la bi zaati sudur li ci biir xol yi dara ump ko ci. Fàttalikul wa is yuri kumu jamono bañ leen di wan yéen jullit ñi hum yéeféer yi isil taxaytum jamono ba ngeen di dajeek ñoom xalilan ñu nekk ñu tuuti lool fi ayunikum. Yàlla jël yéeféer yi wan ko jullit ñi, jullit ñi nekk lu tuuti lool comme 70 te fekk na xaw ma yéeféer yi nekk lu tuuti lool comme 70 fekk ñoom junni lañu. Sunu borom ñu ne maa def lii pour lan ñi ñeme avancé ci seen kanam rek. Dégguloo wa yuqallilukum yéen jullit ñi mu tuuti leen itam mu def mu ngeen nekk lim bu tuutee tuuti fi ayunihim ci bëti yéeféer yi. Xanaa ñemente kon am na. Ñee gisee nañ ni ñii ñu tuuti lañu dañuy jaar ci seen kaw, ñii gisee nañ ñii ñu tuuti lañu dañuy jaar ci seen kaw, ñemente am na. Yàlla nee na maa def lii. Li yàq di pour na ati allahu Yàlla am ran mbir moo xam ne kaana nekk na mafuula di lu pare. Way laay ci Yàlla itam pour joleef di delloo al umuru mbir yëpp mu àtte ko. Yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm Yàlla ñun la ida laqiitum ndegem daje ngeen ak fiatan mbooloo ci yéeféer yi fas bu tu dëgër leen bu leen daw mukk de. Waskuru fàttaliku leen Allaha Yàlla kasir lu bëree bëri na mën leen a jàppale ba ngeen duma leen duma yoo xam ne duñ ko fàtte ba bukki bay. Laallakum ndax la yéen tuflixuuna ngeen mën texe. Waatiiu llaha topp leen Yàlla wa rasula ak ndawam wala tanaaza'u bu leen xëccoo seen diggante. Boobaa bu ngeen xëccoo kat fa tafsul da ngeen mujj ragal mooy yonjax te yonjax nag mooy indi échec. Wa tazhaba dana dem bu boobaa riixukum seen doole mooy kattan riix boobu doo ko tekkee ngelaw waaye seen doole ji ngeen amoon. Yaa ngi fàttaliku baat boobu ci maqaama fàttali woo ko de. Man kay baal xam naa ne fàttali ko ndax ni nga xaqataay laa xam ne fàttali ko woo ko. Maam say yow romb nga ko ñaata maqaama nga toll? So kooku ne kii nekk ci bopp bi rek nga naan soriwul de. Dégg nga xëy na da ngaa séntu wutoon baat bi waaye tabaarakallaahu. Wasbiru nag muñ leen kon su ngeen wuutee rek juyoo kenn ku ne ne da ngay demal sa bopp seen doole day néew. Toujours ci laa way dañ ciy jàngale génn góor ba mu demee bay bëgg a faatu dafa woon njaboot gi di leen jàngale bennoo ne bennoo su ngeen ko defee ku ngeen songoog daan ko. Ne demee kenn ko laa bëgg mu indil ma benn bant. Njaboot gi indi bant mu ne kenn ku ne da dammu bantam mu dammu bantam mu demee ngeen indiwaat ñu indi ñu def ko aw say takk ko kooku ñu damm ko du ko mën a damm. Mu ne gis ngeen bu ngeen àndee nekk benn xaju leen kopp kenn ci seen bopp nii rek kenn du mën ci tus. Waaye gis ngeen bu ngeen tàqale ko kii jaar fii kii jaar fii di jaay bëgg daraja di jaay bëgg bës ak yu kenn xamul fu leen waaye fekk Tàqale leen. Ma ngoog kon teqali ko ak xëccoo moom saa bu amee rek échec bii rek lay jur. Wasbiru, muñ leen nag, ndax ànd léeg-léeg façon nit ku ne lay dajale. Danga ci day nit ku am xel, nit ku gàtt xel, nit ku gaaw a mer, nit ku xam jamono, nit ku xamadi jamono. Yooyu yëpp da ci am nag la lay dimbale. Tabaarakallaahu mooy muñ, mooy tax yëf ya sotti. Waaye bu muñ amul rek lu ngeen bëgg du ngeen ko mën a am. Kon muñ moo la ciy génne, di muñalante. Waaw, jox nañ kii maa ko fi jiitu, moom waru maa gën a am lii, waru nangam yooyu daal ma ngoog. Inna Allaha naka sama borom maa saabiriin, ndimbalam daal ak léppam ànd naag muñkat yi. Yéen julli nag yéen laay wax, wala takunu bu leen nekk kalladina mel ni gaa ya nga xam ne xaraju génnoon nañu min diyaarihim ci seen kër ya, gannaaw ba seen marchandise ma rëccee, ñu woo leen ne leen dellu si leen, marchandise mi dellu si na, comme ni ko Abu Sufyaan waxee woon Abu Jahlin. Bataran ngir rëy rëy loo ko reewantalu. Abu Jahlin ne man daal kilifa gu doy ni man, takk ba ñëpp xam ne takk naa, dinaa dem ba Badar naan samay sàngara yi, ñu lojal ma gileem yi, jigéen ñi tëggal ñu, fecc wayal ñu, ñu del siwaat ba ñëpp xam ne maay jàmbaar. Te da ko doon def kat wër yaa naas ak ngir sal nit ñi rek, dana war ne moom kilifa dong la, loolu la ci jublu. Wa yasudduuna ak wàññi gi ñuy wàññi nit ñaan sabilillah, wallahu Yàlla muhitun aji peeg la bil kaafirina, astafirullah bi ma yaamaluun, ci li nga xam ne ñi ngi koy def nañ moytu. Fekk na ñoom ba ñuy génn, Iblis dafa ñëw yore melakaanu suraaxa, suraaxa benn bi ñu xam, ne leen tey moom lu taxaw seen kanam daan leen ko. Jullit ñi dañoo ñàkk fayda, amuñ arme, dara duñ doy tey, dañoo rëy làmmiñ rek. Dégg nga maam, fu ne ñu taxaw fa di wax lu ne ñu koy wax, waaye tey la ñuy xam ne lépp dëgg la, maa leen garanti. Waaye xam nga moom min na lii malaayika yi isjudu li aadama fa sajadu ilaa iblisa. Kon xam na gaa yooyu, xàmmee na fa ay gaay, xàmmee na te ni ñuy sol na muy mel, xam na nañu mel. Bañ demee ba xare bi taxaw nag, Iblis gis leen te moo leen doon soññ, di leen encouragé, di leen ruux. Booba la joxe ginnaaw, man dem balaa may dee man, ndax gaa yi ma gis duñ ñee duñ ñii, yéen nag xàmmeewu leen, waaye man xàmmee naa, komp naa bu yàgg. Gaa yi kompuñu, suba la ñuy komp. Iblis yàgg naa saay-saay paa bii. Fàttalikul is zayyana ba taaralalee lahum ñeel leen ak seytaanu seytaanu amaalum seen jëf yi, di leen encouragé, di wane ne jullit ñi dañoo ragal, dañoo def nii, dañoo def naa. Waxaala wax na moom Iblis, laa xaaliba deetug not lakum di leen ñe, mooy deetug gañe lakum di leen ñeel al yawma tey mina naasi. Tey daal kenn du leen mës a mën a gañe ci nit ñi tey. Lii la diggoon yéeféeri. Gaa yi ne ko ha, mu ne wa inni man daal jaarun aji garanté laa lakum ñeel leen ne yéen daal kenn du leen gañe. Falama tara ba demee ba jàkkaarloog gisante alfiyataani ñaari mboolooy, mooy mbooloom jullit ñeeg mbooloom yéeféer yi. Iblis gis ne ndeke am na ñu rax ci biir yëf yi te ñooñu miinuñu, du ñu ti fii, duñu waa suuf. Naka sa arrière na moom Iblis ala aqiba yi ci ay tësnam di daw. Waxaala mu wax inni man bari un ko dañ ba set wecci laa minkum ci yéen garanté gi may leen jëlaloon na tey da ngeen di duma jullit ñi, génn naa ci, maa waxoon wàqet. Gaa yi ne ko góor gi lu tax? Mu ne inni man mii kat araa xam naa bu baax, non seulement yemuma ci xam gi waaye damaa boole gis maa laa taraw na. Xàmmee naa ci biir, dégg nga maam, arme bi wala xeex bi, ci xeex bi nii xàmmee naa fi yéen ñu ngeen xamul. Man nag dama leen a xamee feneen fu dul fii, te xam naa lu ñu seen capacité, lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp laa xam. Ñii maîtrise naa leen, xam naa leen. Ak saay-saay. Inni man kat wax dëgg Yàlla akaafu ragal naa lool Allah Yàlla mu boole waale ma ci yëf yi ba ala gaale ma man, ndax xam naa dee moom da ngeen ko def, yéen tey du ngeen gañe kenn, te ragal naa comme da ngeen di dee nag man daw ca ba nga yami tànk. Wallahu Yàlla shadidul iqaab, ku tar ay duma la. Id yaqulu bay wax almunafiquun naafeq yi walladina gaa yi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun ak feebar. Xarra naafeq yi ñoo doon wax naan xarra nax na haawulaay jullit ñii diinahum seen diine. Jullit ñi daal yaakaar nañ ne seen diine ji moo leen nax bañ yaakaar ne ku ne ñoo la mën, ndeke woo demaguñ fenn.
Suñu borom ne waa baax na, wa man yatawakkal képp koo xam ne sukkandiku na alallahi waral Yàlla, kooku day gañe. Fa inna Allaha naka Yàlla azizun aji nag ci nguuram la, waaye xakimun aji teg la mbir fa mu yelloo. Walaw tara boo gisoon yow sallallahu alayhi wa sallam yatawaffa jamono bay faat allazina kafaru yéeféer yi jamono ba leen di faat almalaayika malaayika yi yadribuuna mbir moom ña ngay dóor wujuhahum seen kanam yi waat baarum ak seen ginnaaw yi. Loo ci teg? Wa zuuqu ñu naan leen mos leen adabal xariq mbugal muy lakkami ca yowmal qiyaama. Boo gisoon lii ay daa gis mbir mu doy waar de, mooy jawaab ja. Zalika mbugal mi ñu leen di mbugal daal bi maa qaddamat ca saabu la nga xam ne jiitaloon na ko ay diikum seen ay loxo ci jëf yu ñaaw, moo tax Yàlla teg leen lii. Wa anna Allaha naka Yàlla sama boroom laysa bi zallaamin déen muy boroom ak tooñ lil abidi ci jaam ñi di duma kenn te defuloo dara, déedéet Yàlla bindewul noonu, du defee noonu. Ñoom daal lii leen dal daal dana leen dal ka daabi ali Firawna comme aaday waa kër Firawna rek, wallazina gaa yi nga xam ne min qablihim ñoo leen fi jiitu woon ci weddi la leen la daloon ñooña moo dal ñii. Kafaru weddi woon nañu bi ayatillah fa akadahum jàpp na leen allahu Yàlla bi zunubihim ci seen saw bàkkaar yooyu nga xam ne moom la ñu def ba lii leen dal dal leen. Inna Allaha naka sama boroom xawiyun aji dëgër la, shadidul iqaab aji tar ji mbugal la. Zalika li waral duma yii bi anna Allaha naka Yàlla lam yakku nekkul muxayiran di aji soppi niamatan xéewal goo xam ne an'amaha xéewale woon na ko ala xawmin ci aw nit. Yàlla lu mu defal aw nit ci xeeti teraanga ak xeeti yiw du jekki-jekki jëlee ko fa. Nit ña ñooy jëfandikoo façon jëfandikoon woo xam ne Yàlla du ko gërëm la daal ñëw taxaw. Waaye du Yàlla, ñoom la. Ndax bañ mel bañ ko rekee mel nañu war a mel, ah lépp jaar yoon. Bu nee ba lépp jaarutul yoon nag war nañoo xam ne nañu meloon ñoo soppiku, ñañu meloon ñoo soppiku. Ah du biir bu set nga dégg fi ñu naan ah feebar yi am de moom amutoon ndax mag ñi lekkin wa nangam nangam. Ah pourtant lu tax doo ko jéem a lekke? Mag ñi dugub lañ daan lekk di wala de ci rek laax, lu tax mënoo lekk ci rek laax? Kon ko yow li la dal yow la, seetlu nga ko. Waaye bëgg ceeb ba mel ni baara foo fekk di segal rek loxo bu niin rek yow musiba la. Kon yow yaa tax lu tax jàngoro yaa def lu tax jàngoro yi dal la te daawul dal ñële, mooy ci dundin wa ngeen wuute lañ daan def nga ko daan def moom nga bàyyi def doxin defin weneen yeneen xeet yoo xam ne kenn xamul lan la. Yàlla Yàlla yërëm. Xataa yuxayyiru lu dul ñoom nit ñi dañoo soppi maa bi anfusihim la nekk fa ñoom. Maanaam daal jaamu Yàlla gi suñ ko soppee ak mooy Yàlla, Yàlla indi fa leneen lu méngoog mooy Yàlla, loolu rek la. Wa anna Allaha naka sama borom samiun aji dégg la alimun ne nii rek la ka daabi Ali firawna walladina min qablihim kazabu weddi woon nañu bi ayaati rabbihim fa ahlaknaahum alak nañ leen bi zunubihim ci seen sababu bàkkaar yooyu ñu doon def. Wa axraqnaa labal nañu aala Firawna waa kër Firawna. Wa kullun ku mu ci xeet yooyu nga xam ne dafa weddi woon kaanu nekkoon nañu zaalimiin di way tooñ tax li leen dal dal leen. Ma waxaat ko, inna sarra dawaabi naka baahima bi gën a yées ci baahima yi wala daaba bi gën a yées ci daaba yi, allazina kafaru inda Allahi fa Yàlla mooy allazina kafaru ñi nga xam ne dañu weddi Yàlla ñoo gën a yées ci nit ñi. Ah nga nekk ah mu ne foofu ñoom laa yu'minuun de. Loolu nag ci Bani Qurayza la wàccoon ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina Munawwara dañoo kuleranteeg moom bu kenn xeexanteeg ñoom, kuy xeexanteeg yéen itam nañ leen jàppale, kuy xeex ak ñun ngeen jàppale ñu. Lii lañ fasante woon, ku dugg ci dëkk bi di def noona nañu def benn coalition ñun yahud yi ak jullit ñi jàmmaarloo kooka ba kooka génn dëkk bi. Yahud yi nag fecc kóllëre ga def la leen neex dem ànd jeeg waa Màkka ca lazaab ya la ca xew-xew ca. Loolee la Alquran bëgg a laal tuuti. Alladina mooy ñi nga xam ne ahadta kóllërante woon nga minhum ca ñoom ne comme niñ la ko waxe woon, summa yanquduna topp gannaaw ga fecc nañu aadahum seen kóllëre fii kulli maratin saa boo kóllëranteeg ñoom rek ñu mujj ko teppi. Maam say taxaw jotul, dégg nga de.
Fii kulli maratin rek, ci bépp yoon rek ñu fecc ko. Dégg nga ko baax. Wahum ñoom laa yattaquuna, du ñu teet ak wor mukk mukk mukk, duñ ko moytu. Ñu mel nii nag, fa imma tasqafannahum, foo leen mën di fekk fil xar bi ci attaque yi, fa sarri tekkaleel bihim ca ñoom man xalfahum, ñi nga xam ne ñoo nekkoon seen ginnaaw. Maanaam foo leen fekk ci xeex yi, rey leen ngir ñi nga xam ne du ñuy julli te kóllëranteeg yow ñu bañ a fecc kóllëre gi. Comme ñoom da nga leen di teg sanction pour ñeneen, mooy fasarit, dégg nga, bihim man xalfahum, loolu la bëgg a wax.